Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki dars bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi sunu excellence, ñu ngi ko nuyu di ko ziyaara, di nuyu bàyyi darsu bi ak yaayi darsu bi, nuyooy jàngalekat yi tabarakallahu ak ñi Yàlla di xéewale ñu leen di fàttali. Suñu nuyoo ak suñu ziyaara ñu koy teg ci loxol directeur de programme di Xaaji Salum portable, ñu ngi ko nuyu di ko ziyaara. E mu mel ni rek dañoo dellusiwaat ak Cheikhul Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu fi ñu yemoon ak moom ci xeeti garaati wax yi yooyu le di maratibul wax yi nga xam ne yëpp yenent bi am na ko. Yooyu daal tabaarakallaahu ci la ñu taxawoon. Da ngay gis yenent boo xam ne ruya képp laa am, du am xitaab, maanaam gént dong la Yàlla di waxanteeg moom. Am koo xam ne malaayka bi dafaa jàkkaarloog moom waaye du jaareeg moom ci gént. Am koo xam ne itam dañuy sànni affaire bi ci dënnam rek mu sentir na am na lu ñëw, te loolu kat ndigalul sunu borom la, sunu borom mooy waxanteeg moom jaare ko foofu. Waaye Yàlla di waxanteeg yow ci gént, yow ci jàkkaarloo jaare ko ci malaayka, jël mbir mi sànni ko direct mu ñëw ci yow ci dënd. Yooyu yëpp sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jagleel. Wa kulluha li rasulillahi kamalaha arrahmanu la tasalan ma xaada min xikaami. Ma ngoog Sayidul Xaaji Malik nee na wa kulluha garaat yooyu yëpp yëpp, ñetti martaba yooyu yëpp, kammalaha matal na ko arrahmaanu Yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewle ji wala aji yërëme ji, matal na ñetti garaat yooyu yëpp li rasulillahi ñeel sayiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye keneen ku dul moom rek doo da ngay cof ci mbir mi. Nga ne ko ah, ñett yi de ku leen boole moom da nga bëri xam-xam de, da nga bëri loo xam te lu kenn xamul de, loo yëg lu kenn dul yëg de. Mu ne waaw waaw, waaye nag bu mu neex ba nga laaj lan la fa yenent bi di jëlee de, kooku moom soo yën nekku ca, ndax ci biir lam ci jëlee lenn li am na droit wax ko, lenn li am na droit wax ko ñenn ñi, lenn ñi ñëpp bokk ci yam, lenn li moom tabarakallah amul droit wax ko kenn. Laa tasalan bul laaj maa xaada li nga xam ne làq na ko moom rasulullahi ci ñetti garaat yooyu min xikami ci ay xam-xami xikma. Nee na bul jéem a lijjanti loolu de, loolu moom soo yón nekku ca, bàyyil mu sedd. Gannaaw ba wax yu déparé nag ab diggante am na lu arrivé rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy yéeféer yi dañu def délégation dem ca yahudiya di vérifier ndax yenent bi yenent la. Juif yi ni leen d'accord, yenent des na ndax ñun jàng nañ ko ci seen téere yi, jamonoom it nañu ko seen téere yi jàngale woon it jot na. Yéeféer yi ne leen ñun de seen waa ji da kay woote, te comme yéenay foore fa daara li ñu bëgg ngeen gàggante ñu ci mbir mi, ngeen orienté ñu. Juif yi ne leen su ngeen demee da ngeen koy posé ñetti question, su tontoo yépp du dara dafa am jot, jël leen ay yar tàllal ba mu tàlli, su tontuwul aji leen kaabaab gi, bu tontoo lenn bàyyi lenn nag def leen attention ci moom. Yéeféer yi ne si suñ demee question yan ak yan la, mu nekk laaj leen ko ko doxee woon penku fa jant di fenkee ba fi muy sooyee, maanaam fa gën a sori ci sow ak fa gën a sori ci penku rek. Laaj leen ko itam doomi yent mbir yi doomi yent Yàlla Yaquba yi mooy yent Yàlla Yusuf. Laaj leen ko itam mbiri ruux. Ba ñëwee sallallahu alayhi wa sallam ne leen bu subaa dinaa tontu ci mbir mi. Yàlla nattu ko mu fàtte wax insha allahu taala.
Ah, ndeke yëf yi nag yëf yàlla, ndeke yëf yi yëf yàlla. Yàlla nag dagg réseau yëpp yëpp yëpp, réseau bi mënatut a dox. Waaw, connexion bi moom dafa arrêté, réseau bi naqari lool. Réseau bu naqari boobu nag lu ne ñu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko Yàlla doon waxee ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Ku weddi laajal juxaa. Kenn musul dégg loolu, ñu jàdd wala ñu jàdd ci juxaa ki mbiram. Aha, Seydul Haaji Malik nee na loolu ba mu arrivé rasulullahi dikkee ne ko saaru feebar, xaal boo xam ne yóbbuwoon na ko ci dimension bu kawe. Wa qad aral waxya xakkam baadu muftaratan miiman wa kaana rida fi gaayatil waakaami. Góor gi nee na wa qad ara, dëgg dëgg na gaar na, gaar na si lu gaar, mu ne muftaratan wala maftaratun ak doggant, mooy ab dagg-dagg moo gaar al wax ya, wax yi gi mooy déey gi Yàlla doon déey Seyduna Muhammad. Taxaw na xakkan ca dëgg-dëgg baadu gannaaw ba mu tàmbalee ba pare mu taxawaat ab diggante, am diggante bu mu tardé lool sax nag, ba loolu jaaxaloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga nekk diiru li mu tardé ñaata la si xam nga ko, mu ne mii man, donte am na ñeneen ñu wax leneen lu bokkut ak mii man nag. Am na ñeneen ñu wax lu bokkut ak 40 jours yooyu. Waaye loolu wuutale ci àllu siira, am ñu ko jàppee 15 fan, am ñu dem ba sax ba jàpp 3 at. Ah, tabarakallah. Waaye Seydul Haaji Maalik daal nee na 40 jours la réseau bi neexul ci diggante Jibril, diggante Yonent bi ak boromam daal ci gàttal. Ba yéeféer yi ci seen bopp kenn ku naan jinne mi bàyyi na kaak seytaane mi bàyyi na kaak, sunu borom ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa xala, non seulement wala laaxiratu xayru laka mina luula. Wa kaana nekkoon na arida Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fan yi nga xam ne gisul Jibril, réseau bi doxul, fi gaayatil wakami, mu nekk ci dayob jaaxle ak dayob njàqare, yóbbu ko ci étape bu kawe. Looloo ko yóbbu woon nag jaaxle googu, comme Jibril ci kaw la daan bàyyi ko, muy yéeg montagne yi di ko séentu nag. Xaal bi bu ko jàppee bay bëgg a cëppeelu ci suuf rek ñu ne ko innaka la rasulullahi xaqaa, Jibril ëyyi ko ci kaw ne ko dëgg dëgg nag Yonent bi Yàlla nga. Loolu moo koy delloo si. Léeg-léeg sax nga dégg ñu naan Yonent bi bëgg a xaru, Yonent bi bàyyi na fu muy xaroo sëñ bi. Abdou Aziz Dabakh di wax ne moom xaal daanaka jàpp jàppin woo xam ne daana jugee ci kaw daana ci suuf te du ko yëg. Loolu nga gis léeg-léeg nit ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu Yàlla léeg-léeg doon lan kon koy was wala Yonent bi nee na yaalul jibaala muridan ramya jusatihi husnan ilal ardi lawla ruuhu zurraqami. Góor gi nee na yaalu ma ngaa yéeg moom Moustapha aljibaala montagne yi, yéeg ba ca kaw a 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 kaw. Waaye nga nekk si li mu bëggoon ci gi mu ne muridan mbir moom muy aji namm ram ya jusatihi cëppeel jëmmam ju tedd ja, sànni jëmmam ju tedd yi. Lu tax mu ne xos nan ngir ak jaaxle gu ko dugg rek ci gaa yi liñ koy wax, ndax moo waxoon digoon ni leen tontu, Yàlla dogal na ba léegi indeegul tontu. Li ko ci jaaxal ba yóbbee ko ci xaal bi mu nekk mooy gaa yi dëkkal giñ ko dëkkal fu mu dëkkul. Loolu mën na jaaxal nit. Xus nan rami gisati ilal ardi, jëmee ko ci suuf, xus nan ngir ak jaaxle ak naqar goo xam ne dugg na ko. Seydul Haaji Maalik ne na hey law la ruuxu, ay bu dutoon Jibril mu baax mii doon ko ëyyi ci kaw naan ka innaka la rasulullahi xaqaa zu raqami kay borom yërmande, kon de li xew-xew na, kon de Yonent bi cëppeel na boppam ci suuf. Loolu la bëgg a wax rek.
Tabarakallahu. Wa baada za anzala arrahmanu xaaliquna ya ayyuha hab yad'u munziral uzumi. Ma ngoog Seydul Haaji Malik nee na, Seydul Haaji Malik nee na gannaaw ba lii paasee jàll nag, xew-xew yi ba mu paasee ba Alxuraan dikk, réseau bi commencé doxaat, am na lu xew. Mooy wa baada za, gannaaw jalt-jalt yeeg xate-xate yeeg réseau bu dagg bi, anzala wàccee na arrahmaanu Yàlla sunu boroom, xaaliqunaa ki nga xam ne mooy aji amal suñu, mooy aji bind suñu. Lan la wàcce? Mooy yaa ayyuhal mudassir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir. Comme jàngoon na ci iqra ba mokkal, pratiqué ni ko ci yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalila. Ñu ne ko comme mokkal nga, pratiqué nga, ay ca demal nga ubbi daara nag, ubbil école bi, wooteel njàngale, nit ñi ñëw jàng si nag. Waaw, wooteel nit ñi ñëw jàng si. Moo tax mu ne yaa ayyuhal mudassir xum fa andir. Loolu nag hëb tàmbali na moom, wala tàmbalil moom yenent bi, wala tàmbali na nga wala mbir moom muy aji tàmbali, yadu di woo mundiral ulumi, dégg nga maam, mbir moom muy woo hëb tàmbalil, yadu muy commencé di woo, wala mundiral xusum, mbir moom muy aji waar famille bi, mooy giir gi, ndax mbay ci sew tànk. Foofu daal la commencé ci bokki boppam yi, la fa xew-xew fa. Léegi ba mu commencé woote nag, koy mbay ci sewu tànk, te am na ñu dëkk ci kër gi, ñooñu ñoo njëkk a wuyu si. Ñu njëkk a wuyu si nag ak nañu wuyu see, loolee la góor gi bëgg a leeral tuuti. Xadijatun wa aliyun wa bnu xaarisatin wa man bi daawatihi usmaanu zu salami. Ngoog Xadija bintu Xuwaylid Ibnu Asadin Ibnu Abdul Uzza Ibnu Xusay Ibnu Kilaab, di Xuraysiya bu ñëpp xam. Nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy takk, jàngoon nañ booba ñaata at la Moustapha am ak la Xadija am. Waxoon nañ la doomi yonent bi yëpp itam ñi ngi bàyyi ko ca Xadija mooma. Te jàngoon nga it ne Xadija mooy ki ka waxoon ne ka kallaa absir fa wallahi laa yuxsika allahu abadan. Ndax lu tax? Fa wallahi innaka la tasilu rahim wa tasduqul xadis wa taxmilul kalla wa taksibul maadum wa taqri dayfa wa tuinu ala nawaibil xaq. Yii Xadija jàngoon nañ ko ci ginnaaw ci Xadijatun sakanat bil qalbi qailatan lam yuxsika allahu fi daarini laa takimi. Kon loolu passé woon na. Xadija ngoog mooy ki njëkk a gëm. Moo tax yenent bi daana toog gannaaw ba fi Xadija jugee di waxtaan ci moom ak taxawaay bu rafet bi mu amoon ci moom. Ba tabaarakallaahu Aysa daanaka waaye yow daal dëgg-dëgg man jaaxal nga ma, yow man ni ma nekkee gone dëppook temps maaseeg jamono, yow daal xanaa Yàlla remplacé na ku gën sa màggat moomu. Mu ne ko hee, kooku Yàlla jox guma ko ko gën. Mu ne ka ah, mu ne ka amanat bi is kafara bi naas wa saddaqat ni is kazzabani naas wa waasat ni bi maaliha is xarramani naas wa razaqani allahu azza wa jalla waladaha is xarramani awlaad nisa. Kii kay amaguma ko ko fatt. Mooy ki nga xam ne moo ma njëkk a gëm ba ma nit ñi weddee, nangu li ma indi, ba ma nit ñi waxuma dëgg moo ma taxawal dëggal ma, non seulement ba ma nit ñi xañee seen alal lànk na duñ moo jox, moo ma nangoo jàppale ba ma taxaw. Doom yi ma Yàlla jox it ci moom la ko Yàlla jaarale, doom yi ma am yépp ci moom la jaaree, ñuy dund sama sët yépp ci moom la ñu jaaree. Kii ñàkkuma ngoor nag, du ma porox nag bay fàtte ñamu daaw nag. Lii la yonent bi wax. Kon seede yu rafet yi le def na ko ci Xadija radiyallahu anha. Ma ngoog bëri na lu wax ci Xadija nag, waaye bañ taxaw foofa rek dafa jóg La ñuy bañ. Seydil Haaji Maalik ne Xadijatun, Xadija bokk na ci njëkk a gëm. Waaw, est-ce que duñu taxaw noonu sax? Man song naa bayt bi sax, waaye xam naa ne dafa mel ni taxaw ngi jot. Ñu taxaw noonu, bu ëllëgee ñu commencé ci Xadija moomu ñu, insha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.